44.com.
Man 8 mars bi, soo ma ci laajee, dinaa am lu bari lu ma la ciy wax, ndax bésu sargal jigéen la, te ku nekk xam ne jigéen mooy yaay, mooy jur, mooy lépp, mooy kilifa, mooy lépp, ndax jigéen moo yor kër. Tey nag ñu am 8 mars boo xam ne c'est spécial, ndax dañu amoon suñuy nawle conseiller municipal bu ñu àndaloon, nekkoon nit ku baax, nit ku jullite, nit ku serviable, nit ku yaatu, ku disponible, ku am engagement politique, ku fi jóge. Kon ñu di ko sargal tey. Kon tey suñu journée tey bi vraiment journée spéciale la. Di ko ñaanal Yàlla, moom Adja Fatou Gueye moomu, fii mu jóge Yàlla na ko gën a, fii mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Yàlla na ko Yàlla xare àjjanay firdawsi, Yàlla na rëccu lépp lu mu doon def fii ci àdduna. Di ñaanal jigéen ñëpp bonne fête de la.
Dañ ko daan def nag, sargal ko chaque année, féete ko chaque année, mais bi yoon dafa am anam boo xamante ni dafa ñëwee noonu, ndax dafa am suñu conseillère bu ñuy wax Adja Fatou Gueye, ma nekkoon ci commune bi, nekk nit ku baax, macha Allah, ku mën a def lu baax, ku mën a wax lu baax, ku mën a defar, nekk ci biir Dakar Plateau bi ak Benno Bokk Yaakaar. Nag mooy jigéen ñi dañoo war a xam suñu bopp. Waaw, dañoo war a xam suñu bopp, ndax jigéen moom la Yàlla teral, jigéen moom la Yàlla jox lu kenn joxul, lu mu joxul kenn. Jigéen li ko Yàlla jox, joxu ko sax góor. Kon nag nañ xam suñu bopp, xam li nga xamante ni moom la ñu bëgg, li nga xamante ni mooy wax dëgg Yàlla parité bi nga xamante ni moo nekk ci biir commune yeeg nekk fépp foo xamante ni parité la ñuy wax. Loolu tamit nañ dëggal suñu bopp. Waaw, tey jii ñi ngi naan jigéen amul, mënul am yenn responsabilité yi. Si jigéen buñ ko joxee dina dem ak yenn responsabilité yi, parce que wax dëgg Yàlla jigéen, ñun jigéen ñi ñu ngi def ay liggéey yu am solo, macha Allah. Kon nag ñun war nañu dem, war nañu jóge fii gën a yéeg. 8 mars bi vraiment, même bu fekkee ne am na loo xamante ni lii sax ay jéego yu ñu des na. Kon nag jéego yooyu nan fexe ba jéego yooyu ñun jigéen ñi ñu jéem a nekk benn nag, surtout nag nekk benn. Loo yéene sa morom rek, loo yéene sa bopp rek nga yéene ko sa morom, bu ko defee loolu dinañ yéeg. Kon nag dañuy ñaan Yàlla rek jigéen ñi yal nañ ko teewe ay at yu baree baree bari, macha Allah, di ko feete tam ak macha Allah ak ndam. Jërëjëf, kontaan nañ lool, merci beaucoup, kontaan naa.
Lu jëm si wàllu journée jigéen ñi, li sëñ Mansour waxoon lay wax, ki tax ngay col-col yi, en parlant du prophète, ñun ñëpp tey ku tax ñuy col-col yi mooy jigéen ñi, sunu yaay yi, sunu sœurs yi, sunu jabar yi ak sunu doom yi. Kon lii saa yu amee, saa su ne, même bu dul bés bi, chaque fois dañ leen war di leen sargal, di leen jox seen wàccuwaay, parce que mérité nañ ko, wax dëgg Yàlla. Waaw, comme li sama yaay daan wax naan juróom ma ëmb la 9 weer, benn fan bëgg a tax ma ñàkk sama bakkan. Kon loolu bu xewlee, kenn ku ne war nga bàyyi sa loolu def jàppale ko, te mu nekk li nga xam ne nag du doon benn jour rek, mais tous les jours la war a doon. Waaw, li jëm ci wàllu ki nga xam ne moo leen ko tuddee nag, dafa nekk ki nga xam ne dafa amoon benn triptyque, maanaam ci wàllu engagement politique, engagement sportif ak engagement dans sa foi. C'était quelqu'un bi nga xam ne nit ku baax la woon, ku engagé wu politiquement la, ki nga xam ne wax dëgg na Yàlla, elle était conseiller municipal, rapporteur de la commission des finances depuis des années, vraiment une fidèle parmi les fidèles de Alioune Ndoye, bi nga xam ne au moment où la gamelle était vide, y avait rien du tout, Alioune Ndoye n'était pas maire, n'était rien du tout, si la ñëw ànd ak moom ba tey jii mu nekk conseiller, nekk fu mu dem yóbbu na ko fa, nekk nit ki nga xam ne wax dëgg Yàlla ku wut àndandoo bu sérieuse, bu baax, bu yiw, bu engagé, bu xereñ, moom ngay àndal, parce que nit ku baax la woon. Waaw, loolu daal la ñu xam ci moom, ci li nga xam ne wax dëgg neex Yàlla tey wax nañ ko bi muy dund, bu dee bu ñu ko waxee duñu ci am kersa, parce que waxoon nañ ko, xamoon nañ ko, parce que ñun ñoo ko dugal ci politique. Waaw, mu nekkoon ki nga xam ne aussi sportif la woon, elle fut basketteuse, tout ça. Leneen li mooy dafa nekk ki nga xam nitu diine la woon. Waaw, saa yoo ko musaan fekk mi ngi ci alxuraanam, mi ngi ci jàngam, mi ngi ci jaamu yàllam. Kon loolu sant Yàlla la, sant Yàlla la, macha Allah.
Lan ngay dénk jigéen ñi nga xam ne ñoom lañ jagleel bis bi muy 8 mars? Jigéen ñi, lan nga leen di dénk ak lan nga mën a wax jigéen ci ak tolluwaay?
Ñu mel ni Aline Sitoé Diatta ci engagement, mel ni Maam Diarra Bousso ci foi, ak Maam Fawa Dawale ak Maam Coumba Ndoye, ñu mel ni ñooñu rek, mel ni ñooñu rek, wax dëgg Yàlla loolu rek la, amul leneen. Waaw, parce que am nañ suñu royuwaay, suñuy valeur ñu ngi fi, buñ ko jéggaani dañ leen jël def ay référence.
Ah, di profiter occasion ñaanal sama yaay bi nga xam ne aussi jigéen ju mënoon góor la, Yàlla Yàlla xaree ko àjjana, sara ay yaxam bi jaay seen wujud. Waaw, donc loolu la ñu am. Jërëjëf, merci bien, merci madame, merci, incha Allah, merci.
Mars bi, journée bi niñ ko defee nii tey, jàng alxuraan beeg wàcc bi, bu sañoon xam naa ni chaque 8 mars nii lañ koy defee. Moom bu doon lu mu bëgg moom, chaque 8 mars kon nii lañ koy defee. Kon loolu tamit xam naa ni neex na ko. Di wax tamit kuy jël exemple ci vie am, nga xool vie am. Ñun jigéen ñi nañ xool rek, nañ delluwaat suñu xel rek, xool ci bañ a yàqalante, yéenante lu baax, jàppalante, ndax moom noonu la doon taxawee. Moom kuy jël exemple ci vie am rek, tey 8 mars nga ne damay jël exemple ci vie wu Adja Fatou Gueye, da nga ne da ngay yóbbaale tey si 8 mars bi naa décidé ni sama moroomu jigéen dama koy jàppale, dootuma du ma yàqal, damay jàpp, damay ànd ak moom ñu jàpp. Su ma ko mënul jàppale tamit rek mooy noonu. Donc pour man vie am rek exemple la ci tey journée 8 mars bi si jigéen yu bëri. Pour suma sañoon ñi fi nekk rek ñu mën a, bu dee am na leen lu ñuy yóbbaale, ñu yóbbaale loolu ci moom. Waaw, sama yaay daa nekkoon nit koo xamante ni macha Allah, balaa sax ñuy yegg ci jullit, balaa sax ñuy yegg ci diine, boroom xol bu rafet, xol bu yaatu la yoroon, macha Allah. Xolam bi ñëpp xajoon nañ ci. Man daf maa jur de, waaye njaboot dafa njabootoon torop, te man dong la jur, waaye li nit ñi am ci moom sax ñu bëri man awma ko ci moom. Donc pour wane ni xolam moo yaatu woon ba xajal na si ñëpp. Doonoon ko jullite, fonk diineem, jàng diineem, doon mag tere koo dem jàngiwaat ba xam diineem, xam li Yàlla bëgg ak li Yàlla di tere. Loolu sax bokkoon na si li ñu gën a jegeyante maag moom, ndax fu mu lalee basang ma lal basang man tamit, ñuy waxtaan ci loolu lu bëri. Doon na ku mën a dimbale nit. Moom day xañ boppam ngir nit, da doon xañ boppam ngir ay nit. Boo ko xoolee foog ni lu nekk la yor, te fekk li mu yore yëpp ak lu mu tuuti tuuti joxe na ko, ñëw ci kër gi toog. Ne ma nag, ma ne ko léegi lan ngay def suba? Mu ne ma Yàlla baax na, Yàlla mi ma ko jaarale fii dina ma ko indilaat, te ni mu koy waxee noonu lay amee. Donc mooy koo xamante ni yenn woon àdduna, ku lu ko nit gën a soxla mu bàyyee la ko. Doon yaay joo xamante ni ku ma bëggoon la, daf ma bëggoon ba ñu bëri dañ ko doon gis, dañ doon xool ci ay bëtam ni ma doon xoolee. Ñu bëri sax dañ ko doon naan kii ni nga koy xoolee baaxul, tellement ni ma bëggee woon. Donc mu nekkoon koo xamante ni macha Allah, Yàlla da ko joxoon mission rek. Mission bi ñaar la: benn bi xëy na mooy jur ma man, beneen bi mooy dimbali ñi ko Yàlla booleel.
Sur la SENactu 44.com.